Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal.
Nii la ko Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru bëggee woon, soññee woon ko, tegtaloo woon ko ci pays Yàlla bi, muy pays boo xamante ni nii pays bu am solo la, nga xam ni ci la jaam di defaroo, jaam ci la defaroo bay defaree, muy xam-xam boo xamante ni nii mooy xam-xamu maarifatu billaahi. Xam-xamu maarifatu billaahi di xam-xam bi nga xamante ne mooy xam-xamu xam Yàlla. Jaam bi bu ko xamee xam na li gën. Jaam bi bu ko xamul xamugul dara. Jaam bi bu ko amee am na li gën. Jaam bi bu ko amul amagul dara. Gis ba gis jeex, gis Yàlla ca gën. Xam ba xam jeex, xam Yàlla ca gën. Yëg ba yëg jeex, yëg Yàlla ca gën. Jaam bu yëgul Yàlla, mala buy dox sax moo ko tane, ndax mala biy dox sax lu mu ñàkk ñàkk fayda ñàkk fayda dina xam boromam. Kon nit lan ma yitteem ci kaw suuf lu dul lan mu xam boromam? Daf dina jamono dafa toll foo xamante ni jaam ñi réer nañ, te li leen gën a réeral mooy sëriñ ci yaakaare Yàlla. Ndax sëriñ kat, Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru dañu see yee, xamal ñu ni lan mooy sëriñ, lan moo dox ci diggante jaam bi, sëriñ bi ak taalibe bi. Xamal ñu ni sëriñ du buur, taalibe du jaam. Sëriñ mooy lan? Dafa bàyyi ko ci baatub arab muy lan? Siraajal muniira, mooy jant bi leeral. Taalibe bi, tur bi bàyyi ko ci baatub ab talbu, muy sàkkukat. Kii sàkku te xamul daje ki am te mën a joxe, lan moo dox seen diggante? Li dox seen diggante mooy li Sëriñ Tuubaa sampee woon yoonu murit. Sëriñ Tuubaa daf ni Tuubaa li abdil muridin saadixin lahumo bi xidmatin aw bi abin aw adiyatin. Tuubaa gi suñ borom jox na ma ma koy jaay marchandise Yàlla. Képp ku koy jaay, da nga koy jaay njëg gi ma Yàlla di jaay. Damay faral di wax ne bitigu Yàlla bi benn monnaie moo fa am, muy ban monnaie? Monnaie bi mooy nangu. Ku amul nangu, bitigu Yàlla bi doo ci am njëg, mënoo see jënd dara. Njëg googu nag boo ko amee, ñëw ci seexu borom bi soxla marchandise mi jaay ci bitigu Yàlla bi te muy Yàlla. Yàlla amul lu dul Yàlla, Yàlla amul tus, Yàlla Yàlla rek la am. Soo jënd ci bitigam bi, daf laa war a jaay Yàlla, xamal la Yàlla, wan la Yàlla ba nga gis ko, nga jaamu Yàlla, mu dem jaamu Yàlla, ku dee Yàlla fay. Lii moo dox sëriñ diggante sëriñ ak taalibe. Sëriñ Tuubaa da koy jaay bi àddina ñeel na murid bi kenn nangu saa si te dëggal dëggu, mu ni la moo bi xidmatin. Su amee kattan dañoo di ma liggéeyal, ma jaay ko Tuubaa. Su kattanam jeexee, mu ni bi yow addiya yi mu ñëw di ma indil addiya, ma jaay ko Tuubaa. Tuubaa képp ku ko am texe. Tuubaa nag du Bawol, déedéet. Du pàkk bu ñuy jaay 1 million wala 800 000 wala 3 millions wala 15 millions, déedéet. Touba xam-xam la, ci dënn góor Yàlla lay nekk. Touba googu noonu wër nañ ko at si këru kilifa yi, billaahi wallaahi mënuñ faa jotee Touba. Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru moo ñu gindi ci Touba, moo ñu jox Touba, moo ñu texeloo adduna ak àllaaxira, jox ñu benn xam-xam boo xamante ne ni mooy xam-xamu maarifatu billaahi. Maawul xaybu ci la ne. Lan mooy maawul xaybu? Muy ndox mu dund mi. Maawul xaybu ci la ne, maawul xayaat ci la ne. Lan mooy maawul xayaat? Ndox mu fàddu mi mooy maawul xaybu. Xaybu mooy lu nëbbu. Maawul xayaat mooy ndox mu dund mi, képp ku ko naan dootoo dee. Allahu xayyum laa yamuut, Yàlla rek mooy leer gi nga xamante ni du dee, du fi jóg. Maawul kawsar ci la ne, mooy ndox muy dundal, képp ko am di nga mën a dundal jàmm. Ñetti ndox yi la ñu Cheikh Moussa Cissé boole jox ñu ko ci leeru laa ilaaha illa ñu naan. Di wax luñ mus a wax, di gis luñ mus a gis, di yëg luñ mus a yëg, muy li nga xamante ne nii moom la Yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni lenn ci nit bu baaxee.
Ci taalibe bi, mais du poosam, du dooleem, du alalam. Ndax tey taalibe bi ñëw jël boppam jox sëriñ bi ni aslamtu nafsi lillahi rabbil alamina, jóg yóbbu boppam, lan la jox sëñ bi? Taalibe bi xolam la jox sëñ bi. Xolam nag mooy jubluwaayam, mooy jëmukaayam, mooy fu mu mën di dem. Sa xol ba boo ko joxee sëriñ, bàyyi ko sa bopp, dina dindi si yow yenn, di def si yow yenn. Dana dindi si yow lëndam, def si yow leer. Dana dindi si yow jubadi, def si yow jub. Dana dindi si yow xamadi, def si yow xam. Xol boobu bu defaroo, jaam bi dana orienté wu. Lépp lu doon lëndam diggante moom borom day far nekk leer. Mu nekk koo xamante ni exemple lay doon si kaw suuf. Sëriñ bu mënul loolu, taalibe bi topp la, ngay lekk addiyam, billahi wallahi wa taala, keroog yomal xiyam di ngeen poyante. Ndax taalibe bi mu ngi def li ko war, waaye ndax yow sëñ bi yaa ngi def li ko war, li la war? Taalibe bi bu jaayante ak sëñ bi, lépp lu war diggante sëriñ ak taalibe mu ngi koy def. Sëñ bi lan moo war ci diggante moom ak taalibe bi? Mooy mu xamal ko Yàlla, wan ko Yàlla, mu dem jaamu Yàlla, mu jaamu Yàlla, bu dee Yàlla fay. Lii nii sëriñ bu ko mun def si taalibe, billahi wallahi wa taalaahi, da ngay naxe ba doo sëriñ këriñ ga. Ndax de borom xam-xam yi dañuy sëriñ ñett la. Benn bi Yàlla moo ko tànnal ku lu jaam si kaw suuf, kenn tànnul la kenn, muy wajur, muy ndey ak baay. Bi ci topp, ndey ak baay ñoo la koy tànnal, mooy ki la jàngal wala ki la jàngal métier fu mën di doon ci bépp xeetu jàng. Bi ci topp, jaam bu ci teg bu ci jaam bu mën di doon, yaa ko tànnal sa bopp, mooy seexum rabbi ki nga àndal ci Yàlla. Dalay doy ci xam-xam, dalay doy ci njub, dalay doy ci lépp lu mën di doon, nga jël ko jébbal sa bopp pour mu eggale ci Yàlla. Jamono nag dafa toll foo xamante ne nii ku yeewul, amoo fulla ak fayda, loo jot leeru islam doo ko jot. Ndax islam mus na yomb, démb mooy tey. Na nitu démb yi sonne woon ci islam pour jot leeru islam, parce que leeru laa ilaha illallah, nit tey ku ci sonnewul doo jot islam, doo jot leeru islam. Ndax islam du masla, masla joxewu ko, déedéet. Du teg xel, teg xel joxewu ko, déedéet. Du musantu joxewu ko, déedéet. La koy joxe rek mooy aslamtu nafsi, jébbalu rek, jébbalu, joxe sa bopp, boole ci fulla ak fayda ak xam fi nga jëm pour jëm ko, pour mën koo tàll. Lii la ñuy àndee suñu sang yi. Dëkk bii nii ñu ne di tàllal leer gi, képp ku fi ne wan ginnaaw leeru laa ilaaha illa ci rijaal yi, dee moo tey dem sawara. Ndax Yàlla moom moo ni wa maa arsalnaa min rasulin illaa bi lisaani qawmihi. Du ma yónni benn yonent ci benn xeet te méngoowul ak ñoom kàddu. Yàlla moo waxaat ni wa li kulli ummatin rasul, umma bu ne dinaa ci yónni rasul. Yónni leen fii nii ci dëkk bii nii di Jageel. Jaam bu war a jëndee ci Yàlla, war a jëriñu ci Yàlla, bu leen waree ginnaaw, barke leeru laa ilaaha illallaah, fu ñu jëm safara la. Ndaxte ngëneelu jaam ñi ci tund wi nii yéen a ko yor, buñ ko yëgee ak buñ ko yëgul yéen a ko yor. Yéen a ngi def li leen war, waaye ñoom nañ def li leen war. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat, Yàlla suñu borom daf ñu ko wax, dama laa yónni rek wax loola waxal. Fa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'minin. Fàttali jaam ñi ne fàttali kat, fàttali kat ndimbalal way gëm la. Jaam ñi fàtte nañ, yéen Yàlla dimbali na leen, fàttaliku ngeen, def ngeen yitte, noppeewu leen ko, samp ngeen ay daayira, samp ngeen ay tent ngir fàttali jaami Yàlla yi leeru laa ilaaha illallaah li leen fi indi. Wàcce ngeen, su leen neexoon ngeen dund seen xam-xam, jaamu seen borom ba seen mission jeex ngeen dem. Mais dañoo yéen seen alal ak seen doole ak seen temps di leeral leeru laa ilaaha illallaah ci tund wi nii ngir jaam ñi jëriñu. Daf li nag Yàlla li wax ci Alxuraan rek mooy li am.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ni su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.